Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar, di àndaat ak yéen ci seen jataayu Masaalikul Jinaan. Gannaaw bi ñu jàngalee xam-xam ak jëf, nan la seen relation mel ak ban moo ci gën a am importance, ak xam-xam ba ca gën, ba ca gën, ba ca gën, ba ca gën a suufee, jëfit noonu. Ñu ngi ñëw ci beneen notion bu am solo ci biir njàngale sëriñ bi, mooy temps. Temps dafa doon am njëriñ, ndax xam-xam ak jëf googu yaa ngi koy def ci biir temps. Kon temps lu jar a bàyyi xel la, fonk ko, exploité ko, duy ko ba mu fees dell ci lu baax, ndax mooy ci ngay mën a tabaxee sa texeg tey ak ëllëg. Ndab li ngay sol tabax sa texe teg tey ak ëllëg ci temps la, mooy ndabul temps. Moo tax sëñ bi bàyyi ko xel loolu baax baax. Kon bi mu la waxee fii xam-xam ak jëfe, muy li ngay feesale, muy contenu ndab li bi nga koy def nag, mooy contenant bi, mooy temps. Faslun, kon lii ak teqantal la. Mu ne wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati. Nee na ñi faatu, liñ gën a bëgg ci seen fañ nekk ci seen bàmmeel ya, mooy ñu delloo si leen ci àdduna, ñu ànd ak dund, donte as heure sa gën a ndaw la, ñu gaaw defaat ci lu baax, feesalaat ci ak mbaax, ba buñ delloowaatee fee ñu nekk di ko mën a jariñoo, di ko man mu leen doon seen feesal seeni compte ba man cee jariñoo fee ñu nekk. Koo tax sëñ bi ne wa argabul ashyaay, li gën a sopp ci ay mbir, li lambaati ñeel ñi faatu, ñi faatu liñ gën a bëgg mooy raddun ila dunya, ñu dellu si àdduna, ma al xayaati, ànd ak dund. Boo fekkoon nit ca bàmmeelam fëkk bëggal ko, looy lu muy wax ne ko loo gën a bëgg mooy nañ may indiwaat ci àdduna, ma far ma man cee defaat lu baax ba man koo jariñoo fii ma ne, ba man koo jariñoo fa ma jëm ëllëg. Ndax ñoom ña ngi ci këru dëgg. Léegi sikk sàkkal yi ñu doon def, yi nit ñi doon def, ñoom am nañ léegi yaqiin, hataa yaatikal yaqiin, ñoom am nañ yaqiin ci lu wér ci mbir yi, te xam nañ ne lu dul def lu baax munta jëriñ nit fee mu nekk. Tallaahi laysa yanfau saxsu gada hinda xululi ramsihi gayrul huda. Sëñ Tuubaa da ko waat ne maa ngi waat ci Yàlla ne nit bu tàbbee ci bàmmeelam dara mënu ko faa jariñ lu dul ak njub, lu baax loo defoon ci temps. Moo tax ñoom li ñuy gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àdduna ba def fi lu baax. Walaw suwayatan, donte as caala, caasu mooy as saa, saa mooy heure su ndaw, nga ñëw rek tudd fi Yàlla, boo demee bénéfice la fa nga ci sa bàmmeel. Ndax bàmmeel compte la boo xamee ne loo fa def ci lu baax amul mayante, boo ñëwee doo ko fekk. Moo tax njaboot gi jar di yar bu baax a baax, ndax bonte amatoo possibilité ñëwaat di def lu baax, waaye comme yaa leen yar, buñ la ñaanalee lu baax lañ, loolu da leen di jariñ fañ tëdd. Kon mu jar di far lu baax a baax. Kon liñ gën a bëgg mooy ñëwaat ci àdduna, donte as caala faxat dong, li yaamalu, ngir ñu mën a def saalihatan, jëf ju baax joo xamee ne tanfaahum, dana leen jariñ, in qafalu, buñ delluwaatee ci seen bàmmeel. Ne li ñuy mébét, seen suway bi gën a rëy mooy ñëwaat àdduna, mën a def lu baax ba buñ delluwaatee loola jariñ leen fa. Comme nag yow deewagoo, yaa ngi ci kaw suuf, faxtani man na nga fëkk baaxiya umrin xadma daa, li des ci dund gi nga xamee ne sa dund googu xadma daa wéyal nga ko bi xayri taatin, ci lulul ak topp Yàlla. Kon li ci des fëkk ko, def ko ci lu baax. Comme li paase def nga ko ci lu naqar Yàlla, li des rikk def ko ci lu neex Yàlla. Ndax temps kat mooy ndab li ñuy war a sotti say mbaax, sotti ko ci ko mu versé ko ci sa compte bàmmeel. Kon walil xayrin hada, te nga buur jëm ci lu baax, alxayru aw yiw, xabla fawaati, njëkk muy faatoom. Ndax kat temps mooy ajalul musamma, mooy dig bi la Yàlla jox ngir nga mën cee def lu baax, mën a tabax sa texeg tey, waaye mën a tabax sa texeg ëllëg. Heure boobu nag boo ko sàgganee ba heure ba jàll, mënoo doo def dara lu baax.
Sa texe yow nayal nga ko. Wala taxfal, bul sàggan abat ba faw anil muraaxaati ci ngay sàmmoonteeg li baatinil jasad ñeel biir yaram wi. Bul fexe rek di defar sa biti mel ne te bàyyi sa biir mu yàqu, ndax bu boobaa yow sa bopp ngay nax waaye naxoo Yàlla, ndax Yàlla xam na li ci sa biir. Kon bul sàggane mukk lu baax li nga farlu ba koy bëgg ko defar sa dund gi. Bul defar sa zahir bàyyi sa baatin. Na nga bàyyi xel bu baax a baax ci baatin bi, ndax lu baatin bi gën a baax, sa biir gën a baax, sa xol gën a sell, sa jëf di gën a sell ci biti. Wa kun na nga nekk uxaya yow sama mbokk, daabital an xawaasi di aji takk say yëg-yëg, say bët, say nokki, say nopp, sa kaddu, sa gimiñ, say loxo, say tànk, sa cër yépp nanga ko tënk ba waxtu wu ne du nekk fu ko Yàlla nekklowul, waxtu wu nekk du nekk du def lu neexut Yàlla. Fi kulli waxtin, ci waxtu wu ne. Ndax wax naa la ko léegi ne la waxtu mooy ndab li ñuy sotti sa jëf ju baax ji nga mooy li contenir say jëf. Kon fexeel ba jëf ji nga feesal ko ba ci lu baax. Nee na kon na nga takk say cër waxtu wu ne. Xaafidal anfaasi di aji sàmm say nokki, sa nokki gune, nokki gu la Yàlla jox rek heure booba, nokki googo ab posé la. Posé la wolof di wax. Posé mooy ab occasion la boo xamee ne du répété, benn occasion bu du répété waat la. Te occasion boobu mën nga ci amee texe adduna ak alaxira. Kon fexeel ba bu la occasion boobu raw mukk. Xaafidal anfaasi, na nga wattu say nokki. Lu tax nga war koo wattu mooy li anna kulla nafasin, ndax nokki gépp nit ku nokki min rajulin ci ak góor wala jigéen, na ko leer ne nokki googu jawharatun nafisatun, gànjar la, wurus wu gànjaru la. Jawhara wurus la, nafisa wu gànjaru woo xamee lam tan jëri mus la feeñ, yow la ko Yàlla njëkk a bindal, te dala koo bindal ngir nga liggéeyal ko ci, amee ci cër boo xamee ne nit musu ko am. Kon fexeel ba waxtu ne rek yow la ko Yàlla bindal, musu koo bindal keneen, dala ko bindal uniquement pour nga am ci texe adduna ak alaxira. Da ngay bàyyi heure yooyu la Yàlla jox, occasion yooyu la Yàlla jox, or yooyu la Yàlla jox, sànni ko, bazarde ko, bàyyi mu naaw, wala da nga ciy profiter tabax ci sa texe ak adduna ak alaxira. So macha Allah, sëñ bi fi muy xoole kawe na, fi muy waxee sori na, ña koy dégg néew. Nee na jaw li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tunjali. Yàlla mus la jox or boobu, sa nokki googu musu koo jox kenn, te du la ko jox ngir nga defar ci sa adduna tey. Or la la jox boo xamee ne mën nga cee defar tey ak ëllëg. Da nga koy bàyyi muy yàqu noonu, rikk bu ko yàq. Te yumkinu manees na an yastariyal kanza, nit ki jënd ci ab trésor ak ndambu bihaa ci moom, laa yatanaaha xayruhu, boo xamee ndamb loo xamee ne dootu aw yiwam du jeex ba mukk. Kon fanta bihaa, na nga yeewu. Nee na occasion wala wurus woowu la Yàlla jox muy nokki googu, nit ki mën na cee jaar ba jënd ci trésor boo xamee ne lu baax la ca ne du jeex ba mukk. Ndax nag yow da ngay bàyyi heure boobu neen, doo ko jariñoo. Yàlla musal. Kon ixlaawu abdin, wéetal ab ak jaam, nafasan ak nokki, min taatin ci topp Yàlla, yujibu day waral xasratan rëccu nga, day waral rëccuwaa nga loxoo ñeel ko fi saa ca yomal xiyam. Nee na jaam bi bu demee ba yomal xiyam, ni mu doon gisee mbir yi du bokk ak ni mu ko doon gisee bi muy dund. Ndax bu demee fee day xam ne heure bu ne ndeke la taxoon Yàlla bind ko bokk nokki gum nokki rek Am na lu tax lu ko ca Yàlla yéene woon mu def ko ci ba amee ci tuyaaba ju amut fu mu yem. Bu nga sàggan ba bàyyi nag nokki googee, defoo ca loolee taxoon Yàlla bindal la ko, la ca Yàlla bëggoon a may. Boo demee ba nga defal la kashfu, nga xool réalité mbir ya, xool nokki gu ne la nga ca mënoon a amee ci ay tuyaaba ak ay xéewal, da nga rëccu, da nga rëccu rëccu gu rëy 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 goo xamee ne kenn mënu koo misaal. Ci amma iza axlaytaha, ndaal ndeem wéetal nga ko nag fil maasiya, ci ak mooy Yàlla, yan ci Yàlla musal, fa daaka xusraan, loolu nag pertaanga la, mubiinun gu aji bér fad ya xam ko. Nee na jaam bi, heure bi ko Yàlla defal, nokk gi ko Yàlla defal, occasion la woon ci Yàlla bind ko ngir hasard, da ko bind ngir nit ki jaare ci amee ci xéewal gu kenn xamut fu mu yem. Kon boo ko ca ameewul rek perte nga. Waaye au contraire, bu la ci Yàlla bindaloon ngir nga am ci lu baax, waaye yow nga jaare ci amee ci lu bon, loolu nag mooy def ca lu naqar Yàlla. Loolu nag fa la xusraan mën a yem, fa la pertaange mën a yem, fa la toroxtaange mën a yem. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat. Ama iman, heure bu ne yaa ngi ko war a feesal iman ak amalu saalih. Boo ko defee ci lu dul iman ak amalu saalih rek, xusraan la. Wal asri inna al insana la fi xusrin ñëw, yan ci Yàlla musal. Kon nag comme heure ndab lu la Yàlla jox la, alal ju la Yàlla jox la pour nga jënd ci xéewal ya gën a kawe ca Yàlla, fexeel ba jënd ko ca. Kon moo tax sëñ bi lim lay digal mooy nga bàyyi xel heure, te heure yëpp nga dundal ko ci lu neex Yàlla. Wa amirit awqaata, na nga dundal say heure, say nokki, sa instant bu ne na nga ko dundal bin nawaafili, ci naafili, ndol leen lu baax li la Yàlla bindal, prescription yi la Yàlla bindal di ay farata yoo war a def. Boo ko defee ba noppi, loolu lu néew la, li muy jël sa temps bariwut. Li ci des nag, lépp lu Yàlla baax wax ne baax na. Saabixu ila magfiratin min rabbikum fastabiqu alxayraati ila llahi marjikum jamian wafaalul xayra laallakum tuflihun. Loolu nga xam ne Yàlla dañ ci soññ ci lu baax, nañ koy def waxtu ne. Gaawal li des ci sa heure bépp muy ay naafile, ay ndolleen yu la Yàlla bëgg a yokkal ci lu baax gannaaw bi mu la defalee farata yi, nga yokk ko ngir mën a yokk say daraja ëllëg yawmal xiyaam. Kon na nga ko dundal ci ay naafile baadal faraidi, gannaaw boo defee lu farata yi ba noppi, bila taxaaful, te bu ko sàggane. Wa hakada, niki nii, bi sawmi, ci ay koor, wal awraadi, ak i werd, wa dikri, ak tudd Yàlla, wal fikrati, ak foo toll di xalaat Yàlla, di méditer ci univers bi ak li Yàlla bind pour mën a delluwaat ci Yàlla, mu gën laa yokk xam Yàlla. Fi tamaadi, ci ak wéyal, ci tépperle. Tépperle mooy ci continuité, waxtu wu ne nga koy def. Wa bi tasadduqin, ak ci saraxe, wa jazbil maali ila zawil xaaji, ak xëcc sa alal, bijji alal jëme ko ci ñi am aajo, ñu ko soxla, li wajhil waali, te Yàlla rek tax, ngir jëmmi kilifa gi, ngir Yàlla. Kon sa heure yi, fexeel ba def ko ci lu baax, def ko ci ak tudd Yàlla, def ko ci jëriñ mbindeef yi, def ko ci koor, def ko ci wird, def ko ci zikr, def ko ci saraxe, def ko ci jël alal di ko jox mbindeef yi. Loolu ku ko def, wàcce nga ak Yàlla, wàcce nga ak mbindeef yi. Sa heure bi, li taxoon Yàlla bind ko, matal nga ko ko. Te bu ëllëgee, bu demee ba Yàlla may la kashfu, ngay xam mbir xaqaayiqul ashyaa, da nga xam ne li taxoon Yàlla bind ko, feesal nga ko ca. La siyama, rawatina nag, fadilatul ayaam yi, bis yu rafet yi, bis yu baax yi, bis yu rafet yi bari na yu ko Sëñ Tuubaa, bis yi jara woor, sëñ bi tudd na ko yu baree bari. Bis yu rafete, bisu iid yi nga ciy def lu baax, loolu yépp day tax sa jaamu Yàlla gën a baax. Mahal aqaaribi, ànd ak say jege ñaale, wa bil azami, ànd ak way màgg yi. Nee na ngay def lu baax di ko jëme ci say mbokk ak ñeneen ñu baax ñi, yooyu yépp day yokk say tuyaaba. Wal iktisaabi ay abadan bil amali bi niyati al xayri bi xayri malali. Nee na foo toll di sàkku, wal iktisaabi, ngay sàkku tuyaaba, ngay sàkku jëf ju baax, abadan ba faw, bil amali, ci jëf ju baax, di def bi niyatil xayri, ànd ak yéeney aw yiw, bi xayri malali, te bañ a tayyel, bañ a sàggan.
Nee na foo toll di gëstu lu baax, di ko def, di ci te yéene te sellal sa yéene. Loolu boo ko defee, incha Allahu taala, kon sa heure bi nga xamee ne mooy ndab lii la Yàlla bëggoon nga feesal ko ba man cee feesal ko ak lu lay texeel tey ak ëllëg, kon yow Yàlla wàccoo nga ak moom. Wa misluhu, ni ki loolu, isaalu xayrin, àggale aw yiw, aw sururin wala mbégte, li muslimin ngi jëm ci ab jullit, doona xaraamin wala aw naqar, wa sururin ak i aw ay. Fexe it foo toll di fexe ab jullit xol bay békk, fexe aw yiw di àgg ci xolu jullit yi, fexe mbégte di àgg xolu jullit yi, fexe ba lu naqari du jóge ci yow jëm ci jullit, fexe ba aw ay du jóge ci yow jëm ci jullit. Loolu ku ko def, wàccoo nga ak Yàlla, wàccoo nga ak mbindeef yi. Wax ba li nafsika ala tamaadi zaxiratal wirdi min al awraadi. Sëñ bi day wax na it ni ñu war a dundalee waxtu. Mu ne wax ba na nga dencal li nafsika ñeel sa bakkan ala tamaadi ba faw zaxiratan ak ndaxañteef, zaxiratal wirdi, ndaxañteeful wird, min al awraadi ci ay wirdi. Nee na foo toll na nga dencal sa bopp jenn jëf ju baax jooy def joo xam ne da nga koy épargner, muy nit ni muy kontam ni mu ciy jëlee alal joo xam ne da koy denc ngir yenn kaay yi. Yow it sa xol, sa bàmmeel, sa lu baax li ngay ragal xaar àll Yàlla, na nga wut jenn jëf ju baax, rawatina tudd Yàlla gooy def waxtu ne suba ngoon, kaamil booy jàng bis bu ne ci suba gi nangami isib, wala turu Yàlla wooy tudd Yàlla ngir wutoo ko sax ngir ay wërsëg ak dara, da nga ko def ne ngir laabal sa xol ak bëgg am intimité ak Yàlla ak jubóog moom. Yooyu dara gënu ko ci jàmbi, rawatina lu mel ne ki werdul maaxuus. Ndax werdul maaxuus li ciy gën a yéeme mooy mboolem werdu yëpp da ci werdu tiijaan, werdu qaadiriya, werdu saazili yëpp ak yeneen werdu yëpp. Sëñ Basiru leeral na ko ci biir Minan, nee na yeneen werdu yëpp da nga gis ne ab baat benn ci xasbunallahu ga la nekk, lenn ci astaxfirullah ga la nekk, yoo xam ne ci leen Yàlla def mbóot ma. Waaye sëñ bi booy xool yooyu yëpp dajale na waat na ci biir werdu maaxuus, te lépp ci ay azkar mathuura an nabi alayhi salaam, ay laaya la wala wax yéen salaam. Kon werdu maaxuus murid yi war nañ ko gën a fonkaat baax a baax. Sart yi rek ku ko dajale doon julit dëgg-dëgg, mooy di jullee ci mbooloo, bàyyi mooy Yàlla yu zahir ak yu baatini, di tudd Yàlla, jàng alquran. Loolu ñun sëñ bi programme bi ñu tegal, buñ ko farlu woon ba def ko, Yàlla xam na ne tey kon ay mën nañoo gis nit ñuy dox ci kaw géej gi dem. Waaye nag malheureusement dañoo indil xéewal gu rëy te ñu nit xamuñu ko, jëfandikoo ñu ko. Kon loolu rek lañu sëñ bi soññaat fii, nee na nañ farluwaat làqal suñu bopp zaxiratul wirdi min al awraati, wirdu bi ñuy jëfandikoo waxtu ne di ci tudd Yàlla, di ci wut sàkku tuyaaba ak njariñu yomal xiyam. Walaw qalilan, donte lu néew néew, donte lu néew, lu néew néew rek na nga ko def. Li yakuna ngir na nekk fii xadin ci ëllëg man faxatan doon njariñ yowmal jawaab bisub njàqare ba wan naka di ak bisub tiis ba. Ndax bu ëllëgee loolu mu mën laa jariñ ëllëg, comme ni nga xamee nit ki day jël alalam di ko def ci kontam ngir di ko xaare ay xew-xew, waaye boobaa werdu woowu mën na laa arrangé foofa loolu yomal xiyam. Waxris alal ixlaas, te nga farlu ci sellal sa xol foofa ci jëf ci werdu wa, wala ixfaay ak làq ko. Looy def Yàlla rek tax, ixlaas ak leneen bañ a tax loolu Yàlla. Te nag it loo ko gën a mën a làq it mu gën a war, mu gën a baaxate anil waraa ci mbindeef yi, loo ko gën a mën a làq nit ñi mu gën. Boo ko defee tum ndax def na la tagg la dal jazaa yi ca bisub fay ba. Boobaa Yàlla dana la bu lay fay, dana la ko fay ca fa nga ko soxlaa, waaye dana la fay te tagg la tagg woo xamee ne moo la dàqal sax adduna ak li ci biiram. Fa julluma baana lahum, fa julluma li ëpp ci li nga xamee ne baana feeñ na lahum ñeel leen minhu ci moom, fala yakturu nafahu njariñam du bareeti xadan ëllëg isa is yëjtala waxtu wuñ ko dee feeñal. Naa ne jëf ju baax joo def ñaare boo ko wanee nit ñi, yow dana ca wàññi dara ca yool ba ëllëg buñ lay fay yomal xeem ëllëg. Kon làq gi baax na, ndax làq gi day wan ne rek Yàllaa tax, ixlaas gi lay gën a yokk, te ixlaas gi du gën a bari, yool bi gën a bareeti. Kon loolu mooy li sëñ bi jàngale woon ci wàllu waxtu, nan la ko jaam bi war a exploité Ngir tabax tayam, texeg tayam, waaye ngir tax tabax texeg ëllëgam. Nan la ko jaam bi war a feesale? Ci ilmu, ci xam-xam booy sàkku ngir xam Yàlla ak jariñu ci àddina ak alaaxira, waaye jëf ju baax jooy def te Yàlla tax ak jariñu ak jariñ mbindeef yi. Te loolu ci temps rek nga ko mëne. Kon bu ko sàgganee, ndax boo ko sàgganee, boo duggaatee ci sa bàmmeel da nga ko réccu. Li ngay bëggaat rek mooy ñëwaat defaat ci lu baax. Comme Yàlla may na la temps, yaa ngi dund, deewago, mën ngaa def lu baax, gaawal kon forcé farlu ci def ci lu baax ba yowmal xiyaam genn rëccu di am. Wan la tamit ay bunt yu baree bari yoo mën defee lu baax, ci ay naafile, ci ay saraxe, ay koor, ay dimbali mbindeef yi, rawat na dimbali mbindeef yi, ak werdu yooyu def di ko làq te di ko sell te Yàlla tax. Yooyu yëpp ay bunt la yoo xamee ne jaam bi war na cee mën a sukkandiku, feesal duy ndabul temps ci lu baax, duy kontu bàmmeelam ci lu baax ba yomal xiyaam wala bu faatoo du am lenn lu ko fay jaaxal. Kon ñi ngi jéglu mbokk yëpp di yem foofu.